Ci liñ fi jotoon am ci ay mbuxum ba wax sax ba évoqué li nga xamante ni moom mooy haute cour de la justice bi nga xamante ni jàpp nañu d'ici peu, très peu même, dañu koy installé. Ñu war a commencé di woo ñenn ba nee na rapport Cour des comptes dañu koy am d'ici peu. Rapport Cour des comptes noonu ak yim ci wax, naka nga ko gisee, Abdou, balaa ñu ñëw ci loi d'amnistie bi?
Non, xam nga, bu ma ñëwee ci question yi, bokk na ci. Man bi ko Anta posé ak ni mu ci tontoo moo ma gën a dépassé. Man loolu moo ma gën a sax gën a tax ma gën a mere Sonko, gën ko jéppi sax laay wax.
Ah bon?
Waaw, Anta da koo laaj lan mooy sa problème ñun ak yow jigéen ñi, parce que say nomination, waxu ko da nga leen a dóor, waxu ko da nga leen a saaga, waxu ko da nga leen a xas, dane ko say nomination, ñoom nommé nañ plus de 400 personnes, ay DG, ay nangam nangam, mais 30 jigéen amu fa wala ca la yam. Loolu ñaata pour cent la ci dëkk boo xam ne dañ ne loi parité moo fa am? Mais Anta li mu laaj may sa waay dof yi dong noo doon yuuxaloo naan yooyu Sonko tontu wu ko dara. Lan la ko tontu léegi? Lan la ko tontu ci affaire nomination yi ak nuñ def noonu ba nommé ko? Wala jigéen ñi ñoo amul xam-xam, wala jigéen ñi xamul dara tax ñu jël seen 400 góor, jël 20 jigéen tëmbal ci biir seen gouvernement. Ministre yi, ñaata jigéen a fa ne ci dëkk bu ñu naan parité? Ñi attention, parité dafa nekk loi assemblée de, mais gis bu nekkutoon loi, yaakaar naa 10 jigéen sax du am ci 130 députés yi. Kon Anta li mu laaj lu Sénégalais yi seetlu, lu jigéen ñi seetlu, ñenn ñi nag dañ koo ñeme wut a wax. Anta wax ko, ñenn ñi dañoo am ne patt, ñemewuñ ko ŋaan. Léegi Sonko lan la ko tontu ci wax yooyu? Naan ko bu la jigéen ñi voté loon nga falu, loolu lañ ko laaj. Loolu maanaam yow tontu xale yoo xam nga Sonko kii da naan ay débat xale. Sonko moo man waxi xale, c'est-à-dire que waxi xale la loolu, tontu xale la. Mooy yow dañ la laaj lu leer, yow yaay yéenay nommé jigéen ñi, ñu ne loi parité am na fi, jigéen ñi jàng, góor ñi jàng, ñu ne nañ yemale ñëpp. Nga nommé fii 350, leen ci dugal matul sax 50 jigéen. C'est-à-dire que yow xam nga équilibre amul. Question boobu lañ la laaj, loolu nga war a lijjanti, maanaam nu mu génn ci bopp sénégalais yi. Mais Sonko tontuwul lu tax sénégalais yi xam ne amut ak problème jigéen ñi. Nañ waxante dëgg. Mooy benn question da koo daw ba moom leer na naññ, da kaa daw, tontu fa lu kenn xam, tonti xale la fa tontu. Moo tax faaw ma ñëw tontu ko man tamit tontu xale, comme moom ji koy xale la yor. Beneen bi ci des, yàlla nañu Yàlla yërëm ñun Sénégal, yàlla nañu Yàlla yërëm. Sonko leeralul dara ci caisse noire gi mu waxoon yàpp mbaam xuux la, maanaam yàpp mbaam xuux yi.
Amoon li mu fa wax dem leerul.
Lu mu ci wax ci yàpp mbaam xuux yi mu waxoon dafa xaraam?
Dani Xaraam bu dee.
ci jullit. Waaw.
Fa mu war a dugg, dugg fa.
Waxul.
Non, mais dama lay dimbali rek, c'est que dafay indi ay thèse. C'est que man damaa toogoon di déglu, di noter la mu sa wax. Dafa ne nit ñi dañoo jël moo yàpp xaraam, dama ni caisse noire dafa xaraam, ñu teg ko. Mais li tax ma ni caisse noire dafa xaraam, lii ak lii ak lii la. Yow bëggoo dégg loolu, ah mais c'est ton droit aussi, allez-y.
Yàpp mbaam xuux dafa araam ci boo ko lekkee midi, mais mën nga ko lekk 17 heures ba 19 heures, wala mën nga ko saraxe.
Mais yàpp mbaam.
Yàpp mbaam moom daa xaraam ci jullit.
Mais am na lu ci lislaam wax de.
Dama ne waxuma loolu de.
Am na lu ci lislaam Waaw.
ci boo nekk circonstance. Kii daa ne ci circonstance yu mën a lekk caisse noire.
Yàpp mbaam nga wax man.
Waaw, de moo tax ma ñëw la caisse noire gi yàpp mbaam la woon, Ouzin. Kii mën na layal lu ne parce que yor na supporters yu mel ni sëriñ yu malhonnête. Mais bu dee yow nee nga dafa yow, bu dee jullit nga, ngay am sa salaire weer bu dee ñu fay la sa salaire muy loo ñaq, ñu tegal la geneen kees ne la soxla urgent, yow kenn du ko contrôler, kees googu mu araam na. Alalu réew mi lañ la jox, mu ngi mel ni ab neexal. Neexal yi ñuy def waa impôt domaine, fay leen salaire pare neexal leen ci alalu réew mi, lépp riba la. Ku ci dee di nga dem layoo ko doomu aadama yi, parce que dañ la ko nattal jox leen ko muy ay mbaquus. Looloo tudd mbaquus. Sa salaire nga am. Sëriñ Sambay sax bu masaan li jàngale ji université, jour yi mu jàngalewul, buñ ko fayee da koy dindi delloo ko. Kookoo ragal Yàlla. Waaye caisse noire dama ne la yàpp mbaam xuux la taa Macky Sall. Beneen bi ci topp, waaw, Ousmane moom alal réew mi mu waxoon dañ koo jël te ñu laaj ko ko. Lu tax néewul ni mu tuddee banque yooyu ñu war a jox xaalis? Mais mënoon na tudd banque bi 1000 milliards yi ne Ousseyn kenn obligé mënoon na ne banque sàngam.
Je pense que Mbaye Mbaye John sax, je pense que posé na ko question boobu.
Tontu wu ko, da koo njuy. Moo tax man la Sonko démb daf képp kuy nit nag àndoon moom gàcceel na la de, parce que sénégalais yi question yooyu lañ gënoon a xaar ci Sonko nag, mooy alalu réew mi mu yàgg a tuumaal nit ñi te looloo ko indi pouvoir. Diw sàcc la, diw sàcc la, système bi sàcc la, système bi looloo ko indi pouvoir. Mais bu ñëwee ba egsi dafa am temps.
Parce que dañ ne woon alalu réew mi du ci négocier. Déglul ma wax la rek.
Rendez-vous Cour des comptes d'ici peu.
Non, li ngay man waxuma waxi Cour des comptes. Cour des comptes la, dinaa ci ñëw léegi bu may daaneel. Cour des comptes am nañ seen wàll ci li ma leen di jox. Dama ne Ousmane Sonko dane woon xam nañu sàcc alalu réew mi ba xam na fu ñu ko dugal. Kooku moo raw Cour des comptes. Cour des comptes du mentionné ci rapport am ne Serigne Niang sàcc la, du ko def. Day naan da seetlu nañ nangam, seetlu nañ nangam, njortu nañ nangam, gis nañ, seetlu nañ, du confirmer. Ousmane dafa confirmer. Ousmane raw Cour des comptes, raw procureur, raw juge bi. Dane dem nañ ba fekk ci compte Serigne Niang mu def ci mille lu ëpp 1000 milliards. Am déet? Léegi ñun Sénégal kon am na ko sàcc suñu 1000 milliards di taxawaalu ci mbedd mi ba léegi. Looloo war Sénégalais yi, loolu la ñu war a xalaat mooy ñun ndekete am na ko sàcc suñu 1000 milliards, mais mu ngi taxawaalu daal ci nature bi, moo xam ban réew la ne, lancé wuñ ko mandat d'arrêt, jàppuñu ko. Alors que Lat Diop 5 milliards lañ ko njortal, tëj nañ ko. Léegi ki ñu gisal maanaam sëriñ, bàyyi leen seen dof-dof lu gi yaag Ousseyn. Dama ne Ousseyn damaa dama ne Xaaral rek, tay taylu da ngeen di tay taylu.
Waxal rek Abdou nag, bu ñu jàpp li ñu taxé ay dof. Aussi yow waxoo ak ñun, yow internet li ngay waxal.
Dama ne bàyyi leen seen tay taylu bi laa wax, yéen waa Pastef.
Ñan ñooy pas Pastef?
Yéen ñëpp. Dama bëgg ngeen def seen bopp yi ne Lat Diop dañ koo njortal 5 milliards. Ñu jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Tuuma bu nit teg ci kawam. Premier ministre, xam nga tuumaam moo gën a rëy tuuma Mohamed Dieng. Premier ministre de la République moo tuumaal ne am na ku dóor 1000 milliards ba ñun, man Jomaay, Sonko, Jomaay ak Pastef ak état bi dem nañ ba fekk fa mu ko dugal.
Ah, mais loolu rapport moo koy génne.
Non, loolu du rapport, waxuma loolu de. Loolu du rapport de. Ousseyn, moo tax man la bàyyil dof doflu.
Mais waxu Ousmane Sonko.
Waaw.
Li koy déterminer mooy rapport bu ñuy wan Sénégalais.
Xam nga Tey ma jox la ko exemple bu gën a terre à terre.
xaalis Li fii lañ ko
Xam nga jox la exemple bu gën a terre à terre. Bu terre à terre laa lay jox. Seen teraanga benn caméra manqué fi. Ñuy wër daal comme audit moom muy wër. Yow Ousseyn ak directeur bi wala yéen ngeen dox ba gis caméra bi fi ñu ko teg, ngeen ne noonu dañuy xaar ñi audit bañ pare. Waaye mënu faa jaar jël caméra ba continuer dem denc ko feneen. Mais bu ngeen doxee ba yem ca kay, li gën a gaaw mooy jël caméra bi indi ko teg ko fii ne sunu caméra ngi nii. Waa ji bu ne moomu leen ko, ngeen doog a layoo. Mais lu mën a xew, caméra bi da nga cee war a teg loxo balaa rëcc. Léegi bu mu la jaaxal Sonko xëy ne compte bi disparaître na, waa ji jël na la fa ne fekkatuñ ko fa, bu mu la jaaxal. Moo tax ma ne la question boobu sénégalais yu baree bari dañ ko doon xaar te bañ ko ko laajee daf koo njuuy. Am déet? Moo tax ma ne la kon Sonko dem ak assemblée bi dem amul bopp, amul genn. Ay wax dong la fa tuur. Wax yu bari. Beneen bi ci topp nag, ma ñëw ci Cour des comptes. Cour des comptes nag maa ngi commencé am xel mu tey ci ñoom. Wóolu woon naa leen à 100 %, mais léegi maa ngi douté.
Parce que Ousmane Sonko daf leen.
Non, maa ngi douté. Xam nga tax may douté?
Lu tax?
Damay wax sénégalais yi nag ñu defaru. Na ngeen daw ca surtout Cour des comptes ba ngeen jël rapport yi mas a def ci régime Macky Sall yëpp, ngeen denc ko gaaw. Wala ñu ko supprimer, waaw.
Ñu tegoon
Képp ku jot sama message rek, déedéet. Cour des comptes day génnee rapport am. Daanaka at bu jot day génne rapport. Léegi rapport yi mu génne woon jamonoy Macky Sall laa wax. Daw leen jël ko denc ko gaaw laa wax. Li may wax xam naa ko. Bala ñu ko supprimer wala ñu koy nëbb.
Ñan ñoo ko supprimer?
Dama ne bala ñu koo supprimer, waxuma dañ koy supprimer ne balaa ñu koy supprimer, daw leen ngeen jël ko denc ko. Ndax Cour des comptes moom benn mën a am. Mu wax loo xam ne crédibilité am da koy ñàkk. Mooy c'est-à-dire Cour des comptes 2012 ba léegi mu ngi fi. Jiitu loolu sax mu ngi fi. Génn fi ay rapport, musul pointé de doigt état bi fi nekk. Ay recommandation la doon def. Musu fi wax carnage financier, musu fi wax ay manipuler chiffres. Bu 2023 yee nag mu génn fi rapport ne dañ doon manipuler chiffres yi, xamal ne moom complice la ci.
Cour des comptes.
Waaw, maa la ko wax. Bis bu fi génnee rapport ne régime Macky Sall li ñu fi nekk yëpp dañ doon manipuler ay chiffres, Cour des comptes complice la ci, ndax xamoon na ko te rapport bu mës a génne waxu ko. Neel benn. Ñaareel ba. Non, rapport bi lim nar a yàq ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Ñaareel ba, Cour des comptes bu génnee ne chiffres yi dañ ko doon manipuler, Sonko mi complice la. Xam nga lu tax? Ña doon tappale loolu ñu ngi ci gouvernement am. Commence par Cheikh Diba. Muy beneen problème. Waaye Cour des comptes bu génnee ne li mu doon wax ne dara amu ci. Loolu nag mooy jàmmi réew mi, ndax dina tax nit ñi ñeme réew mi man ñoo lebal xaalis. Ndax kenn du lebalub sàcc. Cour des comptes nag bu ne réew mi dañ doon sàcc, xamal ne ñun c'est foutu, kenn dootuñu jox fukki dërëm. Mu leer. Pare lu tax kenn dootuñu jox fukki dërëm? Ndax dañuy xam Cour des comptes mi complice la, Ousmane Sonko mi complice la, ndax moom ñi bokkoon ci càcc gi ñëpp nommé na leen ci biiram, ñu ngi nii di yaataa yumbe.
Moo tax ma ne dem leen jëli rapport 2020, 2022, 2021, 2020, ba fi Macky Sall faloo ba tey. Jël leen ko, yéen ñi may seetaan yépp, ngeen denc ko, daw leen ci site ba, loqati yépp, denc ko, téye ko. Toog xaar bu bees bi. Ñu xool Cour des comptes day weddi boppam wala day dëggal boppam ne réew mi, finance réew mi amul benn problème. Waxi Ousmane Sonko nag, bu ci kenn sukkandiku. Man mi xawoon a gëm 1000 milliards yi ba koy laaj sax, maa ngi déception laa ci.
Alors bëggoon naa ñu wax ci, mais comme temps bi du dafay gën di avancer, bëggoon naa ñu wax ci le cas des syndicalistes, parce que Ousmane Sonko aussi, j'allais pas dire mettre leen en garde, parce que waa Poste d'ailleurs dañu bëggoon def marche foofu, mais ci même jour bi commencé nañ di percevoir seen salaire. Mine de rien aussi, mën nañ wax ne acte boobu acte bu am solo, mais wax na leen aussi ni dafa am réalité yu nekk fii yu ñu fi fekk en fait, te daf ay maanaam ñëw benn bërëb ñu fal la, nga fal sa.
Mais am na lu Abdou Mbow wax nag.
sa Dëkk li mu tontu.